Boisson Jet Set, EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Moom doomam ju jigéen joojee ma déggoon ñu ne am na ko ca doon wax nu mujjee. Ñu ne ma nga fa ba nga yaakaar wa jàmmante bi jeex na. Mu ne ko waat imdalaay. Mu daal ne tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Bu nee imdalaay tubaarkàlla mooy daa defar jingal la def. Benn genre virgule la dugal.
Ak relance.
Virgule lu après mu daal ne imdalaay tubaarkàlla, mu lancé waat. Daan na ko wax nan la
Déedéet, du noonu jingal bi. Jingal bi nii la. Tëdëdëdë. Aïcha, lancé waat bi naka la?
imdalaay tubaarkàlla imdalaay.
Waaw. Waaw.
Daal di lancé ah kay.
Ba léegi amaatul jingal. Waaw, mu jékki-jékki amaat jingal. Tëdëdëdë. Après lancé waat.
Wóor na yàlla maa la topput. Yow xale yi ne yow rek la ñuy topp, man dëpp naa, dégg nga, man toppatuma la.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, mu ngoog, jërëjëfati Beydi Biddew bu bees, jaa ngeen jëfati yéen itam. 98.5, le choix de la différence et la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous, bienvenue chez nous. Toujours un plaisir de vous retrouver et toujours un plaisir de vous servir à travers votre émission préférée, Ndekki li, émission Nandite yi. Yéen ñi nekk Dakar wane itam biir Sénégal, puisqu'on le sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Kon sant leen, gërëm leen ak amati mbégte gannaaw bi ñu jógee week-end. J'espère que vous en avez bien profité pour bien recharger les batteries afin de bien redémarrer cette nouvelle semaine en beauté. Toujours un plaisir de vous retrouver et toujours un plaisir de vous servir. Mais comme vous le savez, je ne suis jamais seul, je suis toujours avec vos préférés. Muy seeni soppe Oustaz Maodo Faye, kenn la ci. Oustaz, maa ngi lay ziar di la bëggee, namoon naa la, yaa ma raw.
Waaw, déet déet, xam nga maa raw moom, déet déet, te nga arrêté ci point def virgule boobu.
Ah.
Na mën naa la yaa ma raw moom.
Oustaz, c'est que man yow damay bañ a perte temps.
Waaw, d'accord.
Xam nga des fois ni ñuy nuyoo comme ñun Sénégal fii ni ñuy nuyoo.
Waaw.
Ndaari kàlla, naka waa kër gi, ndaari kàlla, naka njaboot gi, ndaari kàlla.
Ndax nga dëgg la, waaw, wax nga dëgg de, waaw, non, comprendre naa la.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam, point.
Wax nga, waaye dama ni yow sax wax nga dëgg, gagner du temps.
Oui.
Wax nga barke yàlla.
Déwénati, korité day jot, tabaski.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Gars yi nekk fi déwénati, fekkeel déwén, mën na la déwénati, fekkeel déwén, baal ma ak baal naa la, ñu teewee koy déwén, point.
Après waaw, la vie continue.
Et le temps passe.
Wax nga dëgg de, waaw, wax nga dëgg.
Après bu temps bi passé ci lan lay dem?
Ñu jël à l'essentiel la.
Mais dañuy jàmmante ci loolu mooy
Mais non, c'est jàmmante neex na, mais faut pas perdre trop de temps dans jàmmante aussi.
imdalaay.
Non, Mbàkke moom li nga wax mënu koo xam. Mbàkke moom ca foofa ca la ca jàmmanante ba la dëkk. Ca Bawol foofa moom.
Waaw, ñun dañuy jàmmante de imdalaay tubaarkàlla imdalaay.
Foofu kay fa la raay ba téene.
Ana gone yi,
Ana gone yi moom kay lépp la.
Waaw.
Ana sama
Ana waa kër gi,
ana jigéen ña.
nijaay, ana sa nijaay.
ana njaboot gi.
Tubaarkàlla, te kat boo ne ko ñëga faat mënu ci dara.
Waaw, diw moom mbayum daaw ma la ma ca déggoon nu mujjee
Waaw, nga ne ko diw mbayum daaw ga.
mbayum waaw mbay léeg-léeg lu ne rek la ñuy laaj, xam nga ñun lu xewoon ci dëkk ba rek
Moom kay dañuy laajte rek am jot lool.
Yow loolu dafa neex tamit.
léeg-léeg.
Mbay ba nu mu mujjee yow?
Waaw,
Daaw ba
Mbay ma de,
mbay ma
mbay ma.
ay waay waay waay, dëgg la, waaw kay.
Ah, mbay ma. Waaw, mbay ma yow nu mu mujjee bu daaw?
doo bàyyi jàmbur yi
Ah déet, mbay ba aw tur la di mbay ba.
mbay ba.
Mbay ba aw tur la di. Xam nga di ko daa wolofam, wolof yi daa dëgg. Boo nee mbay ba kay sëñ bi mbay ba bàyyi jàppur bi.
Maodo nag léegi da ngay topp action nag.
Ah déet, action bi.
Dafa ah, saa sax may topp ba mu sës.
Tey yaa ngi koy topp ba mu sës nag.
Mbay ma mu naan mbay ba. Mbay ba di aw tur.
Mbay ba xam nga ñoom booy Dakar yi, les nante, les boy town la,
Mbay ba. Waaw, boy town, boy town. Oui,
Waaw.
ñoom yëpp dañuy sensé santi olof yi.
Maa la ko wax.
quand même.
Ñoom tey fi ne bu doon weccet bi la ñuy wax.
Waaw.
Waaw.
Weccet bi ay yooyu dañ koy xaw a tubaabeel daal.
Waaw, weccet bi, waaw, weccet wa sax.
Waaw.
Waaw, te xam nga weccet wi la sant, waaye weccet bi
Waaw, weccet wa. Waaw, weccet.
Waaw, mais mooy gën a ëpp feeling aussi.
yooyu. Waaw, mooy gën a filinge.
Ah oui.
Waaw, mais
Waaw, daa woyof nag yooyu xam nga bëgg.
Waaw, daa woyof.
waaw, mais ñun foofu bu ñëw ci jàmmante mi da ngay laaj am mbay, léeg-léeg nga laaj mbay ma.
Waaw, daa woyof lool.
Waaw.
Léeg-léeg am koo xamante am na ko doon ngoro nga dégg na yónnee woon na fa may bu njëkk.
Ngoro ga.
Yooyu yëpp dañuy laaj affaire yi di ci suuf.
Waaw, nga naan ko waaw, diw moom doomam ju jigéen joojee ma déggoon ñu ne am na ko ca doon wax nu mujjee. Ñu ne ma nga fa ba nga yaakaar wa jàmmante bi jeex na. Mu ne ko waat imdalaay. Mu ne mu daal ne tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Bu nee imdalaay tubaarkàlla mooy daa defar jingal la def. Benn saalu virgule la dugal.
Ak relance.
Virgule lu ñungu. Après mu daal ne imdalaay tubaarkàlla, mu lancé waat. Daan na ko wax nan la
Déedéet, du noonu jingal bi. Jingal bi nii la. Tëdëdëdë. Ayca, lancé waat bi naka la?
imdalaay tubaarkàlla imdalaay.
Waaw. Waaw.
Daal di lancé ah kay.
Ba léegi amaatul jingal. Waaw, mu jékki-jékki amaat jingal. Tëdëdëdë. Après lancé waat.
Wóor na yàlla maa la topput. Yow xale yi ne yow rek la ñuy topp, man dëpp naa, dégg nga, man toppatuma la. Yow ku la topp moom léegi tey ñu ñëw tàpp tàppal ko, man dëpp naa de.
Ah, yàlla baax na.
Xeetu jingal yi mooy
Yow xamoo yi ci film yi bu ñuy annoncé lu garaaw.
ah waaw.
Tërërërë tërërërë, nga ne tey lu garaaw xew.
Kon ci wàllu jingal dafa am luy annoncé lu neex ak luy annoncé lu naqari.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Waaw.
Ça en habillage dafa am nu muy kiiwee. Kon gars yi dañuy habillé nii rek di dem.
Am jingal bokk am na, non, am na jingal yoo xam ne boo ko déggee rek xamal ni.
Da ngay tiit.
Waaw, musiba am na. Waaw.
Waaw, am na fi benn télé boo xam ne bu tegee bi teg ne xam ne ay mars am wala yu demee noonu.
Ah, ñoo ñan la Walfadjri?
Ya, loolu la fi tuddee waa Fajr kay, Walf kay samay xarit lañ yow tamit.
Ah, damay laaj rek. Ah, loolu même yéen am ngeen fii générique boo xam ne rajo
Mais
Waaw, loolu am na, loolu
bi.
loolu moo am jingalu Walf moo fi gën a siiw ci
ñëpp ko am.
Waaw,
jingal yëpp.
Waaw, dëgg
parce que
Buñ ko jamee rek nga xam ne
wax na dëgg.
waaw, événement yu mag yi buñ ko dóoree rek nga xam ne
am na lu xew, lu am importance. Ah oui, ah oui,
Waaw, nga xam événement ñëw na. Loolu da ngay dem ba da nga koy tàmm sax.
waaw, nga xam ne ah
oui, oui.
Waaw, loolu kay am na.
lu spécial moo xew.
Vangelis moo def jingalu Walf boobu. Xam ngeen
Wan Vangelis.
Vangelis. Mais jingal boobu, ah, foo ko déggee, ah,
Vangelis
Waaw, loolu am na moom.
àdduna bi yëpp laa lay wax. All around the world, fu ñu ko dégg xam ne am na xew-xew ci àdduna bi.
Vangelis fan la dëkk fii ci réew mi? Vangelis nit ku dëkk fii la. Ah, nitu àdduna bépp la.
Waaw, nitu àdduna la.
Comme yow rek ni nga nekk ci àdduna bi.
Bilaay walay.
Non, Vangelis man nitu fii laa.
Ah, man Bawol.
Yow nitu fan nga yow? Non, yow nitu Louga nga.
Déet, yow Bawol, man kay Bawol laa dëkk léegi.
Yow nitu Louga nga.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Léegi Bawol laa dëkk, dëkkatuma.
Man maa ngi maslaag waa fii, mais du ma nitu fii.
Foo nit fan nga kon?
Foofee.
Foofee fan?
Faa fii mais foofee.
Oustaz, bàyyi Mbàkke, Mbàkke du nitu fii, nitu foofee.
Du ma nitu fii, nitu foofee laa.
Non, Mbàkke xam naa nitu fan la.
Nit de xamoo ko.
Fan.
Yàlla baax na. Sant naa leen, gërëm naa leen, amati naa mbégte ne na ko amee suba su ne. Ah, Mbàkke ak Maodo, Maodo ak Mbàkke, utile et agréable comme d'habitude, ndax loolu moo leen ay bégal, loolu moo leen di bégal, loolu ngeen bëgg ci rajo, loolu ngeen bëgg ci émission rajo.
Waaw, nitu fan, nitu fan.
Moo tax noonu lañu ko doxalee. Ce n'est pas pour rien qu'on est l'émission leader actuellement sur la bande FM. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Oustaz Maodo Faye, sañse nga, macha Allah. Nuyoo nga ba pare, oustaz.
Waaw, nuyu naa waa Bawol gépp.
Waaw, sañse bi rafet na trop en passant.
Waaw, nuyu Njàmbur gépp, ñëpp, Sénégal gépp laa nuyu.
Bilaay jërëjëf waay. Serigne Mbacke Sylla, temps yi oustaz Maodo Faye mu ngi la koy def ndax yaa daan sañse, mais temps yi Maodo mooy sañse.
Waaw. Waaw.
Bàyyi bàyyi la nga nuyoo.
Temps yi Maodo yaa appauvre
Waay
doo muyu.
non, ba bàyyi mu sedd comme amul
Waaw, maa ngi lay
Ah déet, comme fan la dëkk kay, xam nga.
trois points de suspension. Yàlla baax na, yàlla baax na,
Nitu fan kay boo ko tontoo léegi mel na moom.
ba da ngay dugg faan yow it.
yàlla baax na,
Waaw, loolu laa ci bañ.
Ay ca wala dalal xel.
Waaw, wala.
yàlla baax na, yàlla baax na. Mbaa xam ngeen ne Madd wàcc na.
Madd.
Waaw, Madd wàcc na de.
Nicolas
Waaw,
Cey madd day am na.
moom day jóge gauche ba rek droite.
woo naa kii suma xarit bi Anne Marie, nee naa ko bàyyi ngay macc.
Ay madd moom lu si yoon.
Madd wàcc na de. Yi madd yu saf nag oustaz temps yi.
Ah.
Yé pop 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 pop.
Ni ko mii nag moo dul nitu fii.
Waaw, man ni ko mii nag dafa naa ne yaakaar naa ne dafa naa ne nag kii lañ.
Parce que vraiment nag yow mii nag dëgg dëgg nag yaa dul nitu fii nag.
Waaw, kii lañ war a yóbbu fan nag. Waaye yéen gis nga ni mu wiree ci fan ci madd ji.
De man kay xawma nitu fan la waaye.
Waaw, madd ji lu ko féeti.
Non, dama romb ci tali bi rek tey gis madd fees dell ci tali bi.
Man li madd ji neex neex ki nga laaj ne ko baa yaa ngi màcc, loolu ma gën a neex.
Ah, man nag de man vraiment nag.
Question boobu dafa neex.
Non, Mbàkke moom ay waxam.
Damaa xam ne madd boo ko màccul loo koy déet, madd boo ko màccul loo koy def tamit oustaz.
Ah, ni kooku wax di nee na kooku baa yaa ngi màcc.
Non, yow Mbàkke ay waxam wala foofu déet, Mbàkke nañ bàyyi leen wax jooju.
De màcc moom, mais màcc kañ la ay?
Waaw, màcc kat kenn dara aayu ci nag oustaz.
Ñun nag réew mi bari na baat yoo xam ne dañ koo tooñ de.
Waaw, man noppi naa,
Madd dañ koy macc.
Waaw.
man kay pare naa baax na.
Am na loo xam ne dañ koy muucu. Non, ci wàll loolu daa am macc am muucu.
Xam nga li ñu wax naan gaalu waa fan du teer.
Am mar. Daa am macc am muucu am mar.
Waa nan dem rek.
Léegi balaa laata ñu doon yóbbu fan la, bàyyi ñu bàyyi mu sedd.
Waaw, baax na.
Non, mais li nga wax nii
Non, bàyyi ñu bàyyi mu sedd.
Lii tax ma naan la fan nga dëkk.
ay baati wolof la. Non, day mel ne lu garaaw la te garaawut. Macc ak muucu ak mar.
Garaawul wallaahi. Waaw, yooyu yëpp olof la tamit de.
Yooyu olof la di. Am na loo xam dees koy mar.
Ah oui, waaw.
Waaw, yooyu de dëgg la.
C'est que nag oustaz nag nañ waxante dëgg.
Nga koy def.
Waaye ñun des fois suñu science fi mu ñu yóbbu dafay sori. Parce que tamit yi ñu fi tudd yëpp c'est des mots wolof.
Déet, wolof non dëgg la, loolu sax moom Mbàkke wax na dëgg, wolof ci boppam moo xaw a doy waar.
Yow mi yaa war a téye sa xel mii, li ngay xalaat waxuma ko.
Yow sax ku la ko wax loolu, ku la ko loolu lay xalaat.
Li ngay xalaat waxuma ko. Man macc ak mar.
Waaw, ku ne la loolu lay xalaat, yow sax ba nga naan loolu lay xalaat.
Ah, d'accord.
Oustaz, moo yi ma Mbàkke tudd nii, c'est des mots bien wolof.
Waaw. Non, wolof yu wóor péng la.
Voilà.
Waaye contexte bi mu ko dugal moo xaw a yéeme.
Ah déet, ma madd bu ñuy màcc keñ lu ci ne oustaz.
Xam nga non, mais xam nga dañuy wax naan phrase mot bi du am sens bi fekk contexte bi Préciser woo ko ban xam fa ngay jëmee.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga da ngaa wax màdd, wax macc.
Waaw.
Mu tàmbali ay macc ak muucoog, xam nga, c'est-à-dire que makke.
Waaw, non, muucu moom li ñu lu liquide la ñuy muucu, non?
Waaw kay,
Waaw, muuc.
Waaw, comme café bi mën naa ko muucu.
am na loo xam ne des koy mar.
Déet, café moom dañ ko café, non, café dañ koy guux.
Non, bu ma defee pipette nii ci biir. Waaw, ah, dañ koy guux.
Déedéet, mais bu amee poupette da nga koy muucu.
Waaw, bu ma defee pipette nii mën naa ko muucu.
Waaw, bu amee waaw, mais xam nga moo tax, mais ci li ñu xam, bu fekkoon ne dañoo delluwaat ca cosaan, kon café gi guux nañ ko la ñuy wax.
Waaw. Waaw.
Guux, waaw.
Ah, guux. Kon bàyyi.
Waaw, guux lañ koy wax. Am na loo xam ne effectivement wax na dëgg dañ.
Sas xar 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 ma guux.
Voilà, guuxal. Oh ay, nii la,
Ah, li mooy guux.
Waaw, ko waaw, loolu guux, loolu mooy guux.
li mooy guux.
Très bien.
Andiloon naa la ci benn la sëppatuma seppi damay ŋaañ guux.
Nga ne ko
Waaw, si sëpp seppet am na wax.
Sëppatuma seppi damay ŋaañ guux.
damay supatuma seppi damay ngaañ guux.
Yow léegi li nga def nag mooy guux nag.
Ok,
Waaw,
Sëpp seppi mooy bu njëkk mburu mi day wow, maanaam ca dëkk ba duñu am mburu mu bees bis bu set.
wax na dëgg, wax na dëgg.
Bu mburu ñëwee dañ koy dagg, li ci des ñu takk ko ci toile.
waaw.
Bu ñu xëyee suba dagg ci tuuti jox la.
Waaw.
Loolu ñu la jox nag, boo ko daggee day ruus, doo ko mën a dagg. Da nga koy sëpp ci kaas bi.
Waaw.
Boo ko ci sëppee ba mu gajaf, nga ŋaañ mburu mi daal di guux kafe gi.
Déggal loolu.
Léegi nag ñu ne sëppatuma seppi. Léegi mburu mu bees laa am, damay ŋaañ ba pare guux.
Damay ngaañ guux. Waaw. Sëpatuma seppi damay ngaañ guux.
Waaw, wax na dëgg.
Gégén gégén.
Waaw, loolu wax na dëgg. Waaw, loolu wolof yi wóor péng la.
Waaye nag dëgëj dëgëj yooyu yëpp nag, dëgëj yëpp yaa ko ci indi nag.
Dëgg dëgg ji moom yaa ko ci yokk.
Ñun ñoo ngi yemoon rek ci sëppatuma seppi damay ŋaañ.
Ah,
Waaw.
Yàlla baax na, mais oustaz nuyoo ngeen ba pare kon.
waaw, ça va.
Namoon naa leen, yéen a ma raw kon.
Waaw, mais madd ji neex na. Xam nga madd ak ay njambaan ak ay komfi yooyu daa xewoon.
Waaw. Waaw. Man nag dama ciy foo nii rek, mais mooy loolu.
Am na defe naa komfi la moom lañ doon. Waaw, def non pas madd sax, léeg-léeg da nga ko daan kii rek, jënd keccax def ci kii bi
Confi mardi yi, waaw.
Yow njambaan ngay wax.
paañ njambaan xeet yooyu. Ah, kon xam nga loolu.
Ah, xanaa man du ma doomu dara, man naa fi ne li nga wax lépp xam naa ko
Quand même.
Ah, xam
ni.
Quand même.
Am na lu ñuy wax ruguj.
nga njambaan.
Xam nga ruguj?
Ruguj ruguj dañ koy riij wala?
Ruguj. Waaw, ci buy lañ koy def.
Ah, d'accord.
Waaw, aw kocc.
Waaw, aw kocc nga jël ko potox ko, wala bu yu mag ngay potox.
Waaw, ma ngoog. Barke Rasulullah, mais wolof.
Potox moom da ngay samp bant bi di mar sa lex yëpp tax. Man xawma loolu lu ñu ci xiiroon.
Waaw, loolu mooy porox.
Duñ ko naan benn yoon.
Waaw, ma ngoog, ah.
Doo ko naan benn yoon, ngay samp bant bi di putux sonn ci nag. Ah, ci yàlla.
Waaw, porox gi, waaw, loolu la. Ruguj buy bi, barke Rasulullah.
Waaw.
Mais wolof moo kii rek.
Ah,
Est-ce que duma démarrer émission?
Wax nga dëgg nañ wax débat bi kay toorkal la.
boo démarré wu da ngay gaañu de. Nee naa la démarré nga bañ.
Débat de.
Yàlla baax na.
Ruguj ke.
Yàlla baax na. 11 heures 11h23 minutes. Maodo Mbacké Mbacké Maodo, utile et agréable comme d'habitude. Fii mooy Ndekki li, émission nandite yi. Mbacké si la dirait, une fois n'est pas coutume, la une de Sud Quotidien de ce lundi 22 mai 2023. Troisième mandat Gadio bloc Macky, noonu la ko Sud Quotidien fësale tey. Laata maa ñëw nag ci une boobu noonu, li ma gën a yitteel, bu ngeen gisee saa bu ngeen gisee ma def vert jaune rouge, xam ne la daan xew a xew. Ah oustaz, une fois n'est pas coutume, victoire du Sénégal à la CAN U17, 10 millions offerts à chaque lionceau. Loolu président de la République moo ko def. Waane man, c'est surtout s'arrêter sur ce nouveau champion d'Afrique. Maanaam on n'arrête pas depuis un certain temps, ah, di enchaîner champion yi, on est toujours champion d'Afrique en football.
Waay, absolument. Waaw.
Et paradoxalement, il y a plusieurs années, ah, football bi doxul woon, basket bi moo doxoon. Léegi football bi moo dox, basket bi doxatul. Football bi di jël ay ndam rek di dem, macha allah.
Waaw, ab liggéey la boo xam ne bi fédération sénégalaise bu football moo ko def, waaye ba ñu boolee xol yi ne nañu ànd man koo jëli ndam li, ba léegi daa mel na yàlla daf ñu caa defal barke. Ndax loolu wax ju am solo la, phrase boobu, ànd manko, baatu manko mooy di xàccandoo di dóorandoo. Lu ama am solo la. Pratiquement Afrique yëpp daanaka mën nañu wax ne Sénégal jël na lépp, ndax beach soccer bi sax, soccer bi nga xam ne dafa aj ci wàllu footballu tefes gi sax, ñun ñoo ko jël. Ñi nga xam ne dañoo mënta wax, suur muye yi ñi tëx, ngeen baal ma, ñooñu tam ba ñuy football Sénégal a ko jël. Jël U20, jël U17, ba noppi jël CAN 2022. Mooy daanaka juróomi ndam yoo xam ni Sénégal am na ko, muy lu ama am solo.
Macha allah, macha allah.
Démb nag wala barki démb ñu doon sargal ñi nga xamee ne ñoom ñoo di ñi am 17 at, muy lu am solo itam ci wàllu football. Li leen président jox moom, loolu traditionnellement dañ koy faral di def, parce que réew mi yëpp leen a sargalee loolu, te am na mérité na sax lu ëpp loolu.
Mérité nañ lu ko ëpp. Ah oui.
Football bi nag, dégg naa nag ay njuufeen yu bëree bëree bëri, ay juuf yooyu xam ni man de ñooñu jaaxal nañ ma, xamoon fan jaar ba mën a football rek. Ku sant Juuf moom daawul man dara. Waaye nag ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci.
Ouais. Di leen gàcc ngaalaam.
Te li ci gën a neex nag mooy li seen entraîneur bi wax ne même bu nekkee boori Mbuur yi li sali di entraîner, duñ tàmbali mukk te jànganu hymne national bi.
Est-ce que
Maanaam bàkku réew mi dañ koo mokkal ba miin ko, ba nga xam ne réew mun mën a dem, suñ ko tegee ci musique ñoom dañ koy répété waat. Et là dafay wone rek ne ñoom ay vraiment ay nit lañ yu bëgg seen réew.
Am na solo, jërëjëfati oustaz Maodo Faye, kàddu gi am na solo jëm ci sunu gaynde U17 yi nga xam ne ñoo fi mujjee Mbàkke jël Coupe d'Afrique. Njëkkee wuñu ko waane kii wuñu na nga koy waxee puso bi mu réer.
Waaw, mujjee wuñ ko mu réer.
Merci, mujjee wuñ ko mu réer. Xam nga sama olof tamit a ngi ñëw.
Bu baax.
Bu baax, ah. Yaa ngi koy yëg.
Yaa ngi koy yëg.
Très bien. Yàlla baax na. Donc suñu lionceaux yi ñu ngi leen di gàcce ngalaama bu baax a baax ci ndam loolee. Man fi may taxaw surtout oustaz mooy tudd nga ko léegi, seen entraîneur. Oustaz, man dama juddu Sénégal fekk ñuy am ay équipe nationale, ñu fàttaliku ay Caire 86 ak yu ni mel, Sénégal 92, yooyu yëpp di fi jaar, ñuy gis ay entraîneurs yu weex rek di yor suñu ay équipe nationale ak yooyu. Ah, ñu dem ba jëmmi jamono tey 2023, entraîneurs yi entraîné équipe yëpp dem xëccoo ca bitim réew, ay locaux lañu. Loolu Mbàkke war nañ cee am jàngat bu am solo. Tubaab bi daf ñu daan yor, duñu sori. Tey ñun ñu yor suñu bopp di sori. Bay jël li ndam.
Dëgg la.
Noo jàngatee loolu?
Waaw, delluwaat ci sa bopp lay tekki. Xam nga itam léeg-léeg jom ji ngay am, yitte ji ngay am, pastéef bi ngay am. Ñun Sénégal lu ñuy def rek, lu nit di njëkk a def ba am ca ndam na doon lu baax. Ndax bu jàllee ña topp sa ginnaaw ñëpp danañ góorgóorlu ba def ko. Maanaam Aliou Cissé ndam lim am dafa mel ne génération 2002 bi mu àndaloon yëpp te ñu nekk ay coach, loolu itam daf leen a yóbbee wutum ndam loolu ak dogu gi nga xam ne moom lañ ciy àndal. Te loolu day delloowaat bu baax Nicolas ci lu bari, wane ne lu baree bari ci lu ñu war a développé mi ngeeg ñun. Ñun ñoo koy jëggaandi waaye mi ngeeg ñun.
Wallaay.
Tey bu dee ci wàllum coach ak wàllu xam-xamu football, dañuy gëm ne ni ko tubaab bu weex bi di xamee, ñu dem jële ji ko France di ko fay ay millions yu dul jeex. Am na fi ay sénégalais yoo xam ne bañ duggee ci école yi jàng ko, dañ koo man comme ni ko ñooña mane, xam ko ni ko ñooña xamee, te ñooñaa gën a moyen cher ak fay. Wala bu ñu ëppoonu fay it ñoo ko gën a mérito, ndax lañ leen di fay ci réew mi lay desaat ak ñoo waa réew mi ak seenu njaboot. Boo jëlee ci wàllu mbay mi tey, li ñu jëggaani ñun am nañ ci lu ñu doy sëkk, c'est-à-dire yu baree baree bare am nañ ci yoo xam ne mën nañoo jëmale kanam buñ ci yamee. Moo tax gone yi sama gars yi nga xam ne xam man ak ñoom ñoo maase, mooy ñun ñi am 17 ans.
Quand même.
Def nañ jaloore ju rëy.
Ça, on ne répond pas à la provocation.
Non, man kay du ma ci tontu.
Voilà.
Def nañ jaloore ju rëy joo xamante ne da ngay gis ne dañ koo royee ci seeni mag. Gis nga li tax mag mu baax baax mooy bu nit defee, bu nit di summeeku, dañ ko naan royal ca ña la jiitu woon. Bu fekkonte ne ña jiitu woon dañoo dem lajji, ndaw ñi buñ lajjee duñu rus. Ndax kon dañ naan rek ah ñun daal njëkkewuñ ko fi, ndax ñii ñooñu ëpp luñ ñuy fay, te bañ demee gañewuñ dara. Waaye tey fi mu ne bépp équipe buy fubalati, moo xam équipe nationale la, boo taxawee buñ lay bàkk bu njëkk dañ lay delloo ci ba ñuy dóor France, waaye tey dañ lay delloo ci ñoom Sadio Mané, delloo la ci ñoom ñooñu, maanaam fàttali la fi ñu jaar ak liñ def.
Ndeysaan. Dëgg la. Wallaay.
Loolu day tax yow it nga am jom ba noppi da ngay dootoo.
Dëgg la. Wax nga lu am solo.
Waaw.
C'est vrai que bu ñu daan wax équipe bi at yi weesu, on se référait toujours à ba ñuy dóor France, ba ñuy dóor France.
Ba ñuy dóor France lañ doon wax, ba ñuy dóor France.
Léegi loolu fàtte nañ ko.
Waa xam nga dafa am yoo xam ne jamono da koy fàttaloo nit.
Waaw.
Ñoom El Hadj Diouf bu ñu leen daan wax dañ leen di jox ñoom Bokande ak ñooñu lañ daan def ak lañ defoon 92 ak 86 ak yooyu.
Ouais. Ouais. Ouais.
Ay ñoom Omar Youm ak Kasant Sané dañoo dem ba mu yàgg, malgré tout nag 17 ans rek laa am. Yooyu yëpp dañ koo fàtte.
Bilaay walaay.
Yooyu yëpp dañ koo fàtte. Léegi nag bi ñu fàttalikoo lii joxoñ leen ñii, day tax ñu am jom ci bu ñu royee ci ñii. Beneen bi ci des Nicolas mooy dootuñu yaakaar ba xam ndax mën naa nekk ak mënta nekk, mais dañuy gëm ne mën naa nekk. Maanaam c'est-à-dire mën nañoo jël coupe bi ndax ñoom diw jël nañ ko bu yàggut. Kon ñun tam mën nañ koo jël. Te nit bu gëmee ne nangam mën naa nekk. Gis nga damay faral di wax ne nit bu amee yitte, yitte mën naa may nit lu ne. Nit ku am yitte bu gëmee ne war naa mën a naaw sax war naa mën a naaw. C'est-à-dire gis nga ñi athlète buñ ne lay léeg-léeg ñu tëb lu tolloog étage bii, xëyut tëb ko, mais dafa gëmoon ne mën na ko, di tëb di daanu.
Fii la. Fii la, ouais. Ouais, ouais.
Yitte jooju doomu aadama di am, nga xamante ne day am ay ambition teg ko ci kanamam ba noppi gëm ne mën naa nekk, ab peuple am gëmloo ko ne mën naa nekk, yàlla xam na ne day dem yoonam.
Ouais. Ouais.
Li ñu dal lépp ñun yu baree bare dañoo gëm ne mënta nekk rek, ñu jàpp bu ñu non nangam nangam nga xam ne mënta nekk wala tayal.
Dëgg la. Wala tayal. Waaw.
Waaye boo gëmee ne mën naa nekk ba noppi ñu motiver la ba nga am cawarteg def ko, boo ko jéemee am ko.
Ak maa bañ ñu tayal, j'aime pas.
Loolu moo amati tey rek, loolu moo amati tey rek. Gis nga booy bi bu muy dóor penalty bi noonu di kii di kii, maanaam naturellement ñun ñëpp dañoo gëm ne mën na koo dugal, mën na koo dugal.
Ouais. Ouais.
Ay jamono bi ñu rate ay penalty yi nga xam ne bu ñu ko tegee dañ naan oh penalty moom awma ci yaakaar. Léegi bu ñu ko tegee dañ naan am naa ci yaakaar parce que booy yi mën nañoo dóor penalty yi. Moom it mu gëm ne mën na koo dugal, moo tax amul sax stress bi mu koy dóor.
Dëgg la.
Niñ daan teg penalty di xiin xiin yi mel ne ku tuur sa ndogul bàyyi, nga xam ne da ngay jaaxle ba nga xam ne tiit, maanaam da ngay sawarte gi mu ci àndal, ànd ak confiance, def ses ya professionnel ya di def, ñëw daal di koy dóor.
Waaw waaw. Wallaay.
Moo tax président nee na ko ku am cardiaque da nga koy rey, te da ngaa waroon a waaxu rek ñëw dóor ko mu jeex.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Bi leen Macky di mbalak noonu, maa ngi kontaan leen rek ci kii, comme man ci équipe boobu laa bokk te woowuñ ma joxaale ma.
Waaw. Waaw. Waaw, quand même. Comme yow mag.
Ñoom toujours dañuy xam nga coupe yi dañuy fàtte xon ñoom, te xon suñu réalité la, ñun les xonyeurs.
Quand même. Quand même.
Waroon nañ la boole ci délégation bi.
Ok.
Mbacke U17, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, jërëjëf.
U17. Danaa soxla maquillage nag ak tuuti ñuulal ak tuuti watkat bi laal fii.
Jërëjëf si Mbacke Sylla ak Maodo Faye, am na solo. Sama xel dafay dem ci sunu capitaine u équipe A bi nga xam ne mooy bu mag bi, bu ñoom Sadio Mané, di Kalidou Koulibaly. Heure complète li ngay wax nii.
Waaw.
Gis nga Kalidou Koulibaly, li muy sympathique sympathique yëpp ak sympa nag.
Waaw. Aka
Boo nekkee ak moom nii rek sympa, maanaam cool quoi, nice.
baax. Waaw, baax baax baax.
Waaye xam buy dugg ci terrain bi, mais ça va, Hercule ngay gis, nga naan ma la Hercule ngay gis mu ne bom bom bom, parce que foofu objectif am mooy gagner, point barre.
Gaynde lay doon. Looloo baax. Looloo baax. Effectivement. Loolu mooy am xadar. Xam nga Aliou Cissé mii leen yor nii ak mën a footballam ci techniquement nit ñi dañ ciy posé ay questions.
Waaw.
Waaye am xadaram moom beneen affaire la. Boo seetloo ba ñuy dem 2002, Aliou Cissé da doon ab libéraux la woon. Waaye ñàkk xaw a xereñ tuuti te bari xadar moo ko yóbbu ñu koy football loo siis. Ba ñu dem ba ca yoon wala ñu amoon match amical ak Japon, Aliou Cissé def benn faute, ñu jël Pape Malick Diop di ko libéré loo. Looloo tax ñu indi woon ko ci digg bi. Waaye gis nga loo mën a football boo jàkkaarloog moom, bu la taakalee Sénégalais yëpp kontaan.
Ndeysaan,
Maanaam jom jeeg xadar jooju, yitte jooju nit kiy def ci li muy def, loolu dafa bokk ci li nga xamante ne day tax Sénégalais yi bëgg la. Moo tax ku yebu am jom.
am na solo. Jërëjëf, am jom am na solo. Jërëjëf Mbacke. Yaa ngi tudd Aliou Cissé. Oustaz, dañ fi daan nekk, ñëpp fekkee nañu, fàtte xaju fi. Man am naa benn copain boo xam ne dañ daan toog souvent, Aliou Cissé li muy doxal yëpp, donte mu ngi doon gagné, demaguñu boobu, demaguñu ay Coupe d'Afrique kii yëpp de. Ñu ngay def ay kii éliminatoire ak kenn xamul loo lu Aliou Cissé def mu xëpp ci kii. Waaye da koo tandu, waaye xamul dara, waaye mënul dara, waaye Aliou Cissé, waaye kii du entraîneur, waaye kii mu teg fii, xam nga sénégalais. Aliou Cissé dem na ba gagné Coupe d'Afrique. Alors Aliou Cissé xamul dara, waaye xamul dara, dafa ràmb ak ba léegi.
Ah bon, am na ñuy wax loolu. Baax na.
Donc esprit sénégalais boobu, mindset boobu aussi, il faut que mu change, il faut que mu changer. Maanaam benn instant, on ne peut pas nit ki di raam di raam ba àgg ci benn level, yow nga bëgg a dugal sa mind ne en fait c'est pas possible quoi. Mais si c'est possible, il faut se dire que c'est possible.
Ñu nangul nit ñi seen mérite.
Voilà, il faut nga nangul nit ki méritam. Mais non, parce que yow fi nga ceene da nga gis ne lii not possible, maanaam mënta ne, alors que mën na nekk, oustaz.
Wërta mën a nekk nangam nangam, waaw.
Non, lépp a mën a ne ci àddina bi. Loo xam li doomu aadama am na ci yitte rek, bu ci defee yitte man na, comme ni ko Mbacke waxee léegi, mën naa dem ba teg ci loxoom. Te gis nga ñaare ki naan xamul dara, moom fi mu toog ba xamoon dara nekk entraîneur.
Quand même.
Moom mi toog ci kër gi moo xamul dara, ndax kenn jëlu ko, kenn def, kenn jox ko équipe nationale.
Quand même, kenn consulté wu ko
Waaw, kenn consulté wu ko, xelam dong lay demee ay kiyam.
quand même.
Te gis nga dafa am benn tubaab bu wax ne c'est parce que nous n'osons pas que nous croyons que les choses sont difficiles.
C'est parce que nous n'osons pas que nous croyons que les choses sont difficiles.
Voilà, c'est très simple.
Très bien, très bien. Mais tout à fait.
Tubaabe na de.
Waaw,
Tout à fait.
Tere.
ma léegi nag ci loolu ngay oser, ci la lépp di ñëwee.
Effectivement. Tout à fait.
Waaw, bi xadaril kat di tukk tasabul maani. Waaw, ci ay jafe-jafe yi ngay obstacle yi ngay mbëkk, ci ngay amee maanaa yow.
Wa man talaba al ula sa'ra
Wallaay.
Sahira layaal yi.
layali.
Waaw,
Masha Allah.
Macha Allah.
borom laam yi moo wax loolu, su ma juumul.
Macha Allah.
Xam nga daal yi, en tout cas de toutes les façons, doomu aadama bi il faut que muy pousse, muy dem, muy metti, muy dem, ci lay mën a façonné woo moom di xam mooy lan. Te it gis nga li ñu tubaab yi yebee, dañoo jàpp ne nit ku ñuul moom bëggul dara, moo tax ñu dellu ginnaaw.
Ouais.
Waaye gis nga bopp yi nu suñu borom sampal, xam nga lu ci nekk? Cerveau.
Quand même.
Gis nga cerveau bi loo ko gën a entraîné mu gën a ñor.
Dëgg la.
Booy réfléchir di xalaat di dem di kii, say ay faculté intellectuelle dafay gën a développé wu.
Dëgg la.
Waaw, même booy jàng pour di mën a mokkal, di jéem a këru, bu yàggee da ngay dem ba këru day nekk lu yomb ci yow. Waaye nag bu fekkente ne nit ki moom entraîneur bi nga xam ne moom la muy Aliou Cissé, xeeb boppam moo tax mu xeeb entraîneur am. Parce que solidarité d'une nation day tax développement gën a bari. Maanaam bu fekkente ne Sénégal gi yëpp dañoo def aw say, japonais yi loolu leen jox doole, chinois yi loolu leen jox doole, dañoo bëgg seen réew ba noppi bëggante ci seen biir. Lépp loo xam ne jëm na ci wàllu développement dañ koy respecté, même coréens yi, sud coréens yi noonu la ñuy def. Mais discipline boobu nag tant que nekkul ci ñun. Contre naa Nicolas rek ma ne xam nga Nicolas nag lu ma la contre contre su ma ne mënuma animé damay wax waxuma dëgg. Léegi nag dañuy xam ne mën na animé, mais dañ naan waaye nangam, mais te waaye jooju man mi toog ci kër gi man mënuma ko.
Waaw. Waaw, dëgg la, ak ñoo mën mais sénégalais loo mu def nef ci mais.
Waaw. Waaw, te waaye jooju ñoom duñ la jox solution bu ko defee waaye mais ba ne fa rek di dem, mais bi dem ba yàgg
Waaye bi ngay wax noonu. Waaw, quand même. Ouais. Non, ay na sax waaye quoi.
Waaw waaye.
waaw.
Ouais. Mais mën na li muy def, mën na li muy def sax, mais waaye quoi.
Waa léegi waaw.
Mais il est fort hein. Mais bon. Ouais,
Waa léegi ki lay wax mais du la indil solution moom, da lay wax mais gën a yokk problème bi di.
quand même.
Waaw, mais nag xam nga loolu itam àdduna moom ak critique yooyu.
Ouais.
Dafay bari. Li ci bon kay mooy critique bu objectif rek. Comme li mu wax nii,
Oui,
Voilà, te du la
diw mënut,
tout à fait.
indil benn solution.
diw mënut, diw mënut, diw du def dara ba Yàlla dogal mu def dara. Da ngay nangu ne def na dara nag.
Loolu nag, loolu mooy xol bu yaatu.
Quand même.
Léegi nangu ne bi max bi daw moom yow comme joueur bi football mooy def erreur. Entraîneur bi itam mën naa def erreur léeg-léeg ci changement yi muy def, mën naa nangam.
Dëgg la.
Ñun nag ñun ñëpp ay entraîneur lañ. Waxuma la Aliou Cissé lañ naan xamul dara, mais Messi sax mi nga xamante ne sëñ bi bu doon yonentu football mu doon ko. Ab sénégalais ñeme na koo seetaan ni Messi mi it xamul dara. Maanaam ñun bu ñëwoon ci bitig bi di jënd dong, boo jënd tàngal mun la awma tàngal dong, amoo dara nga koy wax. C'est-à-dire da ngay daal di généraliser que yam manoon yëpp nga boole yëpp sànni ca poubelle ba.
C'est ça, c'est ça.
Loolu xeetu kii la boo baaxul.
Moo tax Mbacke ma jël exemple ci Aliou Cissé, mais de façon waaw lu ne dégg na ko et pourtant mu ngi doxal boobu ak léegi.
Waaw, Aliou moom lu ne dégg na ko fi. Waaw, ah waaw
Mais exemple la, mais de façon générale sénégalais ci boppam, en fait il faut que ñu jël exemple ci yooyu noonu. Maanaam jàppatawu bàyyi bi may faral dégg noonu, man dafa ma neex trop.
Voilà,
Ah, jàppatawu bàyyi bu daggul dina dikk. Man dama ko daan dégg lu yàgg ci suma frère, maa ngi koy nuyu au passage, DJ P, c'était à Soxna FM à l'époque. Mu naan jàppatawu bàyyi bu daggul dina dikk.
waaw,
Affaire bi dugg sama mind parce que après ma yëg ne c'est une expression bien de chez nous.
bien sûr, waaw.
Maanaam kon mooy il faut jamais lâcher l'affaire quoi, il faut jamais abandonner.
Déedéet, déedéet, yàlla sax, déedéet, yàlla sax noonu la ko bëggee. Yàlla dafa bëgg nit ki lu mu nekk lu ne mu woy ca. Waaw, maanaam ba noppi nag sax ca. Sax googu nga cay sax nag moom moo lay jox lépp, ndax wolof nee na loo bëgg a doon moom ëllëg xaar ko fa.
Loo bëgg a doon moom ëllëg xaar ko fa.
xaar ko fa.
Waaw,
Est-ce que
Dëgg la.
il faut nga am la patience pour mën a jàkkaarloog yay tax loolee du kii ba loola dikk.
waaye
Waaye boo defee boo nee càpp mu metti nga dem, yow doo nga dem ba doo nekk fenn di.
Dëgg la.
Léegi nag way gi ngay way pour yàgg foofee ba mën a am dara, ki yàkkamti du mën a dëkk ak yow.
Dëgg la.
Daf naan ki bëggul dara ba mu toogee fii ba léegi nangam ak nangam, bàyyi ko rek, li muy xaar du ci jot.
Dëgg la.
Te mën naa am yow loolee muy xaar yow dana dem ba jot, te yow ma doon toog ca kër ga wax yow la yow jotagoo dara.
Dëgg la.
Ndax moom sax lu bon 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 am na objectif, am na loo xam ne yéene na ko boppam, ma nga ca.
Te def na ci fulla ak fayda.
Def na ci fulla ak fayda te taxaw na ca.
Ah oui, ah oui.
Waaye yow mi taxaw fële nag yow di critiquer rek la sëriñ si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon, nee na ki rey am xaram fees ko jël der bi fexe ba defar ci ay daal di ko jaay ca marché ba, nga romb ko ne ko sa daal yi rafetul, nee na yaa ko gën a yomb métier. Waaw, yow sa métier mooy weddi rek, kenn du fi def mukk loo xam ne ànd nga ca. Léegi nag doomu aadama yi bokk na ci li nga xam ne moo leen di gën lépp, ñoom dañoo wute ci lépp. Baye Mbaye Daabo nee na leen dong la doomu aadama yi bokk mooy bopp yi jëm kaw.
Est-ce que
Bopp yi jëm kaw képp ku judd ko juutu moom gisagun ko. Léegi nag lenn lu ci nekk dañ caa dañ ah.
Xanaa kuñ juutal, man xanaa ñu juutal ko.
dégg loolu.
Cey ndeysaan, waa Faan yëngooti nañu.
Bilaay walaay. Non, àggalil foofu baax na.
Ah déet, ay ca ku
Waaw, àggalil. Waaw,
Waaw
juddu kuñ juutal.
loolu it olof la rek. Voilà, voilà.
waaw waaw, lépp ci wolof la bokk. Léegi nag gannaaw noonu lépp dañ caa wuute.
Ah man de
Pourtant li nu wuutele, li muy dis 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 dis, li ñu war a mën a gën a boole ko gën a war a gën a woyof.
Déggal boobu olof nga ne li ñu wuutale lu muy diis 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 mooy yii loolu neex.
Waaw, li muy dis li ñu war a gën a boole ko gën a war a woyof.
Yow ñëwaatal foofu oustaz, nga ne lu ñu wuutale lu mu diis diis
Waaw, li ñu wut li ñu gën a boole moo ko war a gën a woyof.
li ci topp laa mën
moom laa doon xaar, foofu laa doon xaar. Neexum ngont kay xam fa ngay fanaanee ko gën. Ma ne ko neexum ngont xam fa ngay fanaanee ko gën.
la ci topp laa mënta wax kii.
Waaye yooyu noonu mu ràbb noonu compliqué.
Waaw,
Waaw waaw, moo tax léeg-léeg nit ñi nun daañu bokk ci maanaam xam nga détermination ak abnégation ci français mooy lenn lu nekk nit ki bu ci nekkee mu dem ba ñëpp dégg ko ci, mu xam ca ba jeex tàkk.
oustaz foofu neex na trop. Waaw, dem ba jeex.
Parce que tamit jéem tële bàyyi gàcce newu ci. Lii gàcce nekk mooy ki jéemul.
Ah,
Ku jéemul sax doo def.
Waaw kay,
Dañuy wax ne bu fekkonte ne am na lu ñaan Yàlla da koo jomba def, mooy àggale luñ tàmbaliwut.
waaw, boo jéemee tële, waaw, tàmbali rek.
Waaw, ku bëgg mu àggale da ngay tàmbali. Waaw.
Boo jéemee tële ñu xam ne jéemoon nga, amul gàcce.
dëgg la,
Waaye nag boo jéemut yow doo tële, parce que kii tële mooy ki jéem, waaye ki jéemul du tële.
dëgg la.
Léegi nag jéem googu nag moom lañu suñu borom wax na léegi nag nañ ci teg suñu tànk. Su ko defee bu ñu amee résultat xayrun, bu ñu amul résultat yi tamit daa am benn waaye boo wax dafa woo ay njabootam bu ñëw mun leen lu ma mës a dugg lu ne dem naa ba am ca ndam, mbaa ñëpp dégg nañ ma. Waaye nag yéen fu ngeen dugg bu tàngee rek ngeen dellu ginnaaw. Te as gor du def noonu. Gisoo, gis nga gaynde bu repérer benn cible, benn proie nii pour jëm ko ba xool ko ba jàpp, bu koy dàq, da koy dàq di ko dàq di ko dàq dàq ba ne ko tip.
Waaw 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 waaw.
Gis nga dana ko téye ba ay bokkam ñëw mu rey ko ñu door a lekk.
Est-ce que dëgg la, dëgg la.
Te bu ñu lekk ñoom ñëppay lekk. Te pourtant mën naa am kenn doon dàq de. Loolu mooy solidarité du corps.
Waaw, te li ci yéeme buy dàq
Gaynde bu jigéen nag mooy kii mooy rëbb.
Waaw, gaynde gu jigéen mooy dafa non bu góor
moo def noonu.
Gaynde bu góor moom roi la quoi, moom day toog
gi moom rek moom
Waaw,
di xaar kii,
lekk rek ak la fay def.
waaye bu doon dàq benn ba muy daw ci biir yu bareet du tax mu bàyyi ba mu toppoon.
day toog di xaar ñu taajal ko.
Déedéet, cible bi du ko bàyyi.
Maanaam li mu ciblé looloo dafa am solo.
Waaw, objectif, voilà,
Nit da ngay waaw objectif loolu rek lay topp.
Waaw
Boobu lay topp.
tout à fait.
Léeg-léeg sax am bu traversé, waaye ni mu
waaw, même toppatoowu ko,
Du ko gis.
xas ba kii
Ouais, tout
du ko
ci maanaam ci loolu lay jëm.
à fait, tout à fait.
sax gis.
Loolu itam yitte la
Loolu Loolu nag.
Li la koy wan, oustaz, doguma la, xam nga man maa koy woyam. Man les documentaires animaliers, man noonu rek maa sama kër ay National Geographic laay seetaan ah.
Absolument.
Am na ci yu metti nag.
Voilà.
Man buy dàq benn ba ŋànk fii yooyu.
Waaw, mais dalay won aussi.
Waaw.
Ci voilà kii savane bi nu mu.
Bu ko deful du
Waaw, non, ñun sax ñuy ŋànkante dañ ñoo filmé wul rek. Yàlla xam na ne nit ñaa ngi ŋànkante comme gaynde yi, comme ni gaynde yi ŋànk kéwél yi.
Pour confirmer li ngay wax, gaynde bi day gis troupeau, ah, mu xool objectif, mu ciblé ci troupeau bi benn ci ñoom.
Nit ñaa ngi koy coobante.
Oui.
Benn boobu rek lay dàkk ji. Donte troupeau bi mën nañ mët 1000.
Toppatoowul Oui, toppatoowul yeneen.
Toppatoowul yeneen yi, benn boobu rek lay.
Waaw, boobu lay jàpp.
Loolu mooy objectif.
Loolu mooy objectif, te mooy loolu la ñu tuddee hadaf, maanaam sa but bi nga xam ne moom nga dëgmal. Yow fexeel ba def ca la nga xam ne sa kattan yëpp jeex na ci. Te nag ñaare diir dara wuti loola moo gën am ko, moo gën a yomb diir loo ñu bari. Ndax wóorul, ndax yow kenn nga te yow lu bari mënoo leen a jàppandoo. Benn picc mënoo jàppandoo picc yëpp.
Déedéet.
Fokk nga dem a diir benn rek.
Ci fi mu ne ñi am ñi leen di tudd fii ci réew mi, moo xam ci wàllu njàng la, muy xam-xam, wala ci wàllu alal, dañoo am xaar bu yàgg buñ xaar lañ doon def. Kenn ku ne dana la nettali jamono yoo xam ne dund na ci coona ak i métit ak mbir ma ñàkk a dox, ñàkk a dox goo xam ne bu doon kuy dëpp day bàyyi.
Waaw, maa la ko wax.
Waaye ñàkk a bàyyi, xam nga li olof naan tooba saxal baa ma sulli. Nga xam ne da ngay sax léegi baa ma sulli la léegi, ku koy def doo am gerte. Moom kay da ngay am patience su nangoo topp ci mbir. Dañuy am koo xamante ne day gas ab teen, waaye fu mu gas ba am 10 mètres bàyyi, ndax ne amul ndox. Te dañ ko waxoon nag boo amee 30 mètres am ndox, nga xam ne gas na lu mat 20 10 mètres. Bu boole woon loolu lépp am na teen bu yàgg yàgg yàgg. Waaye ñun maam laal fii, laal fii, laal fii, laal fii, doo topp menn mbir. Loolu mooy yàq barabu liggéeyukaay yi, mooy yàq nit ñi ci wàllu sëy. Maanaam xaw naa metti tuuti dem naa. Te nit da daan toog xaar fa ba dara fekk la fa. Dara metti na ma ci mbir, bàyyi naa. Dem naa déposé ji ñaari yoon, jëluñ ma, léegi découragé naa, damay toog daal di dëkk bi kenn amu fi liggéey. C'est-à-dire effort yi nit ki def ak nangoo xaar dara ci mbir, loolu day maanaam gaaw a génn ci mbir moo baaxul. Sëñ Bay Jaxate dane bul gaaw a dugg ci mbir, bul gaaw a génn ci mbir. Li gaaw a dugg di bon bon, gaaw a génn ko raw.
Bul gaaw a Bul gaaw a Lu gaaw
dugg ci mbir. génn ci mbir. Li gaaw a dugg di bon bon, gaaw a génn ko raw.
Déggal loolu.
Waaw, koo xamante ne lu ne bëreet nga ne ca dagaj. Bu ñu waxee nga ne pëlët, ne poymet, da nga du noppalu di yow doo toog fenn.
Mais nu mu def dagaj.
Dagaj.
Pëlët.
Waaw, ne pëlët, ne poymet, yooyu dëkkee dagaj ak pëlët ak poymet yooyu day mujj.
Quand même.
Ci tool yooyu dëkk rek.
Jërëjëfati Mbacké, jërëjëfati oustaz. Lii dafa neex parce que il n'y a pas que la politique dans la vie. Franchement, Des fois aussi ñu xëy wax waxtaan suñu biir, waxante lu yu ñuy motiver ah ci parce que yii nii c'est le genre de choses, je pense, ah, yoo xam ne ci domaine secteur d'activité boo mënta nekk, war nga mën di inspirer wu dans Sadio Mané, dans Aliou Cissé, dans pourquoi pas.
Vraiment.
On devrait pouvoir s'en inspirer ci activité bu nekk ba nga xam ne dañuy atteindre suñu ay objectifs, parce que finalement loolu mooy but bi, c'est-à-dire nga yeewu suba teel nga am but boo xam ne da nga ko war a atteindre. Est-ce que oustaz, xam nga man ne man bu saa bu ma wàccee, bu ma toogee suma kër man kese la nuit, damay def autocritique sama bopp. Et la plupart du temps bu ma gars yi neewee li nga def tey dafa nice, je ne suis pas satisfait. Je m'autocritique, je réfléchis, je vois un peu ce qui n'a pas allé, parce que des fois damay bëri wax, je me dis voilà, ici tu as trop parlé. Des fois je passe à côté, je dis ici tu es passé à côté, etc. Et je m'autocritique et j'essaie de faire au mieux la prochaine fois. Je pense que loolu nit ku nekk, en tout cas j'ose imaginer que daf da nga war di xoolaat sa bopp, di xool nag fi nga jógee ak fa nga war a dem
Lu am solo la. Lu am solo la, lu am solo.
Waaw, xam nga loolu seetlu googu sax mooy tax nga nekk nit, ndax loolu bu génnee ci yow aw rab ngay doon. Bàyyi ma moom du critiquer boppam, du xoolaat lam defoon démb ak bërki démb. Waaye nag critiquer ak ŋaññi dañoo bokkul. Ŋaññi moom day fekk fa mu gën a méttee rek mu koy jëmale ci doomu aadama bi. Du seet mukk nangam, waaye ki lay critiquer sax léeg-léeg mu ne pourtant boo defoon lii nangam, mais yaakaar naa ni lii ak nangam ak nangam.
Fait.
Loolu nag mooy tax nag nit ki ci boppam nekk nit, nekk nit, parce que doomu aadama feek mi ngi xool ci ëllëgam ci lay gën a nekk nit. Waaye nag fokki tamit muy def du xool ci rétroviseur bi, xool ba xam démb la ma waxoon su ma ko gam-gam leeg sama wax ji, est-ce que tey ji dina ma mën a kii ma nekk lenn. Waaye nag bu fekkente ne yow li passé moom fàtte nga ko te la nga jëm sa yoon nekku ci présent bi rek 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 rek, ci biir li nga teewal am na ci loo xam ne jag na, am na ci loo xam ne jagul. Da ngay seet démb la nga xam ne xawoon naa baax ak li nga yaakaar ne boo ko defee ëllëg mu baax, nga boole kook li xew tey.
Youssou Ndour nee na: Lii ma dundee, lii ma weesu day dellu see.
Waaw. Voilà.
Mel ni seetu.
Maanaam c'est un éternel recommencement.
Waaw, day dikkaat. Moo tax man la cibb ci li nga xam ne daf laa romb, waaye gis nga ne kët ba nga ca nekkee baaxoon na lool te am na lu mu la jëriñ, nga ne ca coppet indi ko boole kook li teew tey tamit di xalaat ba xam ëllëg la ca baax nga jële leen, day tax yow sa tey gën a neex.
Dëgg la.
Est-ce que jërëjëf.
Li nga wax ni kay lu am solo la, loo xam ne bu ma sañoon ñu baree bare dégg ko. Maanaam nit da ngay dégluwaat sa bopp. Gis nga bari na lu la mbedd mi di sikkee. Sa bopp ak la koy wax, yaa ko dégluwut. Ñun dañ du déglu suñu bopp. Loolu la ñuy wax an nafsul lawwaama. Dafa am conscience nit ki loo xam ne bu demoon tey ba tëdd, moo lay wax ne la li nga def nii normalu. Yow kay yaay dàqanteeg moom rek. Léeg-léeg nga koo xam ne danaa damaa amee insomnie, mënumaa nelaw. Fekk conscience am moo tranquille. Conscience am boobu mooy yu jaaduwut yu mu def. Moom la ko conscience bi di wax.
Dëgg la.
Léegi li la ciy dimbali mooy nga taxaw déglu ko. Nga taxaw déglu ko, tiire ci li nga ciy tiiree, wax ne lii dama koy bàyyi, lii dama koy def, lii dama koy nangam. Te ku àgg fenn nag, loolu maanaam du ay tàccoo la fa àggale. Li nga wax nii ñu ne baax na. Tout à fait, lépp nangam. Tout à fait nag damaa dégg ku koy wax, moom laa leen bëggoon a laaj.
Waaw.
Xam nga effectivement tout à fait, non parfaitement, yooyu damaa gis tubaab bari la ko lool.
Tout à fait. Waaw. Mooy dëgg la rek.
Yëpp benn la.
Dëgg la. Waaw. Mais li booy wax dëgg la rek.
Ok, waaw, damaa ko xam wax tout à fait, tout à fait.
Waaw.
Maodo, xam nga koy wax loolu. Effectivement, effectivement.
Waaw, yow de waroo ko wax ndax da nga cee xamul dara.
Quand même.
Mais pare gu ma, dama lay laaj waaye yow nga
Yow léegi
Waaw, non, àggalil foofu neex na.
may wax voilà. Léegi yooyu laa bëgg.
waaw, xam nga
Léegi nit ki nag kon da ngay déglu sa bopp.
Waaw.
Maanaam di xool toujours. Am na loo xamante ne nit moo koy sanseel boppam. Gis nga àdduna bépp buñ tiimee nit di ko waar, wala ñu tiim ko di ko yedd te amul volonté pour defaru, du defaru mukk. Waaye ki fas yéenee, voilà, tout à fait, bu ki fas yéenee soppi loolu muy soppi, da koy soppi rek mu soppeeku.
Dëgg la, jërëjëf jërëjëf Mbacké Maodo.
Wax ma tout à fait nag, tout à fait.
Oustaz, am na solo. Et puis oustaz, esprit d'équipe aussi ah dafa am solo ci lépp aussi, parce que lii yëpp li ko waral mooy est-ce que seetlu ngeen saa bu ñu manko, mooy li nga tudd sànq, manko bi ndam day am ci domaine yëpp.
Dëgg la, maa ngi ko wuti ndam li, wax na ko léegi.
Waaw.
Waaw, maa ngi ko jëlee ndam li. Xam nga bu yàgg nag neexut a wax, waaye moo amoon. Ñii dañ daan gas, ñii di suul.
Waay.
Am na ci ñoo xam ne dañuy xëy sol ay daal dem ci ñoom mbàkk si la maaman yi ñuy jaay, jaaykati ndox yi, ñuy xonjam suñu équipe bi, ñuy xonjam suñu équipe bi.
Dëgg la, loolu moom dëgg la.
Waaw, léegi nag xon yooyu ñuy xon ak yu demee noonu bokk na ci li nga xamee ne tey tamit mer ci mbooloo baaxul. Wala baaxul.
Mer ci mboro.
Wolof nee na langoog noonu du tuuti ndax ku mer dem ca.
Déggal loolu.
Waaw, ku mer rek da ngay daal di wuti sa fànk bopp nangam, su ko defee am ay tendance fii, ñiy dugg fii, ñiy génn fële. Su ko defee Sénégal du xam fu ñu jëm.
Dëgg la.
Mais ba ñu boolee suñu xel yeeg suñu xalaat yeeg yépp jàppandoo ne léegi nañu jëli ndam li te muy dëgg ci ñun, suñu borom fekk na fa. Sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ne yàlla moom xajul fenn, waaye xol yépp fu ñu dajaloo mu dafa lab mu ñëw fekk leen fa.
Yàlla xajul fenn. Est-ce que ouais.
Moo tax solidarité boobu, mbooloo moomu, su fekkente ne xol yépp ànd nañ rek, suñu borom da ci daal def barke.
Ouais. Dafa war a doon lu ñuy dund, lu ñuy motiver saa su ne.
Voilà.
Xam nga bu ñu nee mbooloo mooy doole, warta yem ci slogan.
Déedéet.
Dafa war a doon loo xam ne dañu koy dund, réalité la, parce que on le vit, on le voit, dañuy gis ci àdduna bi yëpp nag, bu weesoo Sénégal sax, saa bu nit yi manko, bu ñu defee say rek, bu ñu booloowee rek, sunu borom mën na dogal ndam am fa.
Dañ koy jëf, dañ koy jëf. Waaw, loolu.
Donc ça doit être une source de motivation par rapport ak sunu ay actions.
Oui. Américains yi, boo xoolee seen histoire bi, ni ñu formé Amérique, ni ñu ko dajalee ba mu nekk 52 états, booloo doo nga tax
Ouais. Dëgg la.
Mbooloo rek, mbooloo
moo tax ñu am doole.
Dëgg la.
rek.
Du lenn, dañoo dajaloo rek di imposer monde bi, am hégémonie.
Mbooloo. Waaw. Mbooloo. Mbooloo et puis oui, et puis mbooloo et puis nangul aussi, c'est-à-dire que tey bu Sénégal amee ndam ci football, ah, ñu féliciter état du Sénégal, nit yi ne lu tax ngay féliciter état du Sénégal wala lu tax ngay féliciter Macky Sall.
Oui, mais du dara. Non, loolu nag ak ndof la.
Mais Macky Sall wala état du Sénégal dañoo investir pour ñu am objectif, am ndam boobu.
Absolument.
Léegi bu fekkee ñoom en tant que équipe dañoo investir, bu ñu amee ñun équipe bi bu amee échec, mais ñoom échoué nañ, mais équipe bi bu amee victoire quand même ils ont gagné, mais il faut les féliciter.
Absolument. Mais wax nga lu, mais Nicolas, wax nga lu am solo. Mais absolument, wax nga lu am solo mooy normalement sax bu fekkente ne dañuy féliciter Sénégalais yépp ba pare, bala ñoo tàmbali kenn dañoo war a tàmbali ci président Macky Sall.
Mais ouais.
Parce que tamit moom ci boppam moo am formation ci benn gouvernement boo xam ne dafa wut ministère bu ñu dénk wàllu sport, am fédération sénégalaise de football. Ñooña la ñuy soxla ci ay jumtukaay, donte FIFA dana leen ci jox, mais gouvernement bi infrastructure yi, stade yi muy tabax ak ya ci aju la muy def moom ak na muy fexe ba yëf yi jàppandal. Loolu ci jibaam, ci alali réew mi lañ ko jëlee. Léegi nag ka yàlla teg ca bopp loola, jéego yem cay def ba gis nga 10 millions yi mu jox xale yi gi demee noonu. Mais kooku naturellement da ngay féliciter le gouvernement du Sénégal, parce que le gouvernement du Sénégal mooy Sénégal.
Wallaay wallaay, quand même,
Voilà.
Sénégal également mooy le gouvernement du Sénégal.
Foofu nag la jaawale gi nekk.
quand même, quand même.
Léeg-léeg ñun dañuy jàppe suñu bopp, ñun jàppe état, jàppe président président.
État écart ne waaw, voilà.
Maanaam Macky Sall tey, président Macky Sall bu ma nee may lion yi 10 million kenn ku nekk, suñuy 10 million la.
Na suñu fekk, c'est ça.
Maanaam ñun sénégalais yi ñoo amoon suñuy doom ñu demoon Yu demoon football gañeel ñu.
Du merci, du Macky Sall moo génnee ci poosam. C'est ça.
Ñun sénégalais yi ñu may leen ku ne 10 millions.
C'est ça, merci.
Waaye loolu léeg-léeg nit it dañ koy delloo ci jëmmam moom personnellement, ba mujj ko àndut ak moom day dellu ci moom. Maanaam ñun niñ naan diw borom réew mi, te réew mi kooku moomu ko, waaye surgëb waa réew mi la. Waa réew mi dajale suñu yëf jox ko ne ko defal ñu nangam. Yooyu yu baree bari yooyu daf ciy feeñ lu bari. Ala kulli xaal, ñun ñëpp kenn koy mën naa féliciter boppam.
Tout à fait. Mais bien sûr.
Parce que
C'est le Sénégal.
Ñëpp am ndam.
Waaw, parce que ñun
Mais c'est le Sénégal.
Mais Oustaz, kii lii ñu nekk nii, man xam nga damay faral di waxtaan ak yéen souvent, damay wax ne man esprit d'équipe boobu noonu, man sama formation, man loolu laa xam, loolu laa mës a doxal.
Mais absolument. Oui.
Mais esprit d'équipe boobu noonu, toog nañ ak nit saa su ne, à chaque fois bu ñuy def ay dañuy bind noonu ci digital bi, xam nga booy digital yi may accompagner nii ci réseaux sociaux yi, ñuy toog, à chaque fois damay jiital, damay wax Maodo Faye, Mbacké Sylla, après man ma ñëw en troisième. Booy bi ne ma: mais lu tax à chaque fois ngay jiital? Man ko: mais parce que déjà esprit d'équipe dafa war a wane ne yow donte yaa yor locomotive bi, mais da nga war a wàcce sa bopp, maanaam ñëw ci suuf, bàyyi ñële féete ci kanam. Les gens ne sont pas obligés de savoir qui est kan mooy diriger, mais bu ñu gisee travail d'équipe bi, dinañ xam ne lii am na benn symbiose.
Effectivement.
Et c'est ça le
Li nga wax ni mooy, xam nga yaa ngi wax équipe muy groupe. Ñun boo gisee Sénégal, lu ñuy def ci mbooloo, bu ñu ko defee am ci ndam. Waxoon nañ ko ci olof ne mbooloo mooy doole. Lu kenn man ñaar a ko dàq. Waaye gis nga mbooloo, buñ bëggee ànd itam, ñëpp duñ feeñ, ñëpp duñ jiite.
C'est ça.
Du ñëpp la ñuy tudd.
C'est ça.
Waaye mën naa am ki ñu tudd, am na kuñ du tudd koo xam ne moo tax yëf yi sotti.
Tout à fait.
Moo tax yëf yi sotti. Bâtiment bi li ko tax a taxaw, fondement la. Waaye muul yooyu kenn du leen gis.
Dëgg la.
Fondement yooyu bang mi ngi ci suuf suulu.
Dëgg la.
Boo tomb da nga naan karo yee ka rafet, te karo barki démb la ñëw.
Dëgg la.
Fekk ñu tabax ba noppi taf ko ci kaw rek, moo peinture day ruus sax.
Dëgg la. Ouais.
Mooy équipe itam, kenn ku ne day am lu muy joxe, ba noppi nangoo effacé.
Merci.
Li lay yitteel Mooy nañu am ndam.
Mooy humilité. Maanaam yow ñu jiital la, nga war a mën a wane ne yow yaa jiitu wala yow yaa mën wala yow yaa xam, mais nga am humilité wu wàccee sa bopp, bàyyi ñeneen ñi feeñ.
Ñun nag loolu nag dafa nekk problème.
Ça, c'est Loolu nag
ci dañuy fakkasalante. Boo gisee daayira yi bari, nga ñëw ci benn quartier fekk leen fa juróom benni daayira nekk fa, te mënoon a booloo doon benn, bëgg ay président ak bëgg jiite ko waral. Parti politique yu bari yii, kenn ku ne bëgg ñu lay wooyee président ak nga ber sa kuréelu bopp moo ko waral. Association yu bari yi looloo ko waral. Maanaam kenn ku ne bëgg a feeñ ak sa mbooloo day tax a néew doole.
Dëgg la.
Léegi nag ñi war a ànd ñëpp te bokk objectif, bu ñu àndoon, lu ñu songu daan ko.
Am na solo, Mbacké Sylla, Maodo Faye. Kon waxtaan bi, xam naa ne temps bi on l'a même pas vu passer. Merci beaucoup. Des fois ci biir kii bi sax, nu mu tuddati?
Chat bi.
Chat bi sax da ngay gis gars yi di jàppante seen biir, kii day wax kii, kële kële clash ba fële kële. Mais chat bi moo dàq suba la tabaski. Nous étions en direct sur YouTube et Facebook. Vous étiez très très nombreux à réagir aujourd'hui. Cela prouve que vous avez apprécié. Vous appréciez également quand on est de façon décalée dem ci leneen. Sànq am naa, gis naa ndaw su bind, par exemple Aminata Ji la tudd, bind ne bi ñuy wax yi il faut nga am objectif, mu ne ma on peut pas courir deux lièvres à la fois. Xam nga loolu itam expression français la.
Ñaar jàppandoo ñaar lëg.
Mënoo jàppandoo ñaar.
Olof da daan wax naan wenn taat mënta war ñaari mbaam.
Quand même am na bëri am na ñu bëri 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 ñu réagir vraiment, kontaan lool.
Menn rek ngay mën a
Sénégalais yi nekk Japon, sénégalais yi nekk Espagne, Portugal, ñu ngay gis seen réaction. Italie, merci beaucoup. Canada sax sénégalais yee ngi fay réagir. Sénégalais yi ngi ci àdduna bi yëpp jël émission bi def ko seen émission préférée tous les matins. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax mooy émission nandite yi. Damaa bëggoon ñu tëjee rek benn mbir, parce que suba ñu ngi jëm, soose nga baal ma, ñu nga jëmati ci procès bi. Man mbirum politique bi sax du ma intéressé trop, mais damaa bëgg aussi ñu woote vraiment coup de cœur, envoyé ko sunu ay njiit par rapport ak booy yi nga xam ne, xam nga déjà bu ñu annoncé procès Sonko, Ousmane Sonko ci boppam, d'habitude dañuy wax ne jour férié la, parce que ñu bëri duñu ubbi, duñu sawar a liggéey, ñu bëri duñu taal seen oto, parce que lu ne mën na cee xew, fiti duñu taxaw. Mais booy yi nga xam ne dañuy ñafe aussi seen life di liggéey, suma xel dafa dem ci booy cak-cak yi nga xam ne saa su manifestation yu ni mel amee, ñëpp xam nañ ne dañ leen di taxawal, duñu dawal seen moto. Te la plupart ma xam ci ñu bëri ñoo xam ne booy loo xam ne la dañu fight, ah, ñafe dajale ba mën a jënd ab moto, ba mën a amee këyit, ba mën a liggéey bay seen waar, parce que tout simplement il faut que ñu am ci lu ñu jàpp, te waar boobu ñu ngi ciy dem ba jeex. Booy yooyu aussi il faut que ñu sensibiliser pour que ñu gën leen a jàppale, Oustaz Maodo Faye, rawatina ci manifestation yeeg yenn xeetu événement yi.
Waaw, xam nga li nga wax lii lépp nag mooy firi ne Ci tënk mooy kon suba mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko na fi yem, suba mu jeex.
Ci tënk rek, waaw.
Waaye bu ko fi kenn dàqaat, bu ko fi kenn def nangam, li nga xam ne moo di justice tamit bu maandu tey dëgg, lañ ca war a leeral nañ ko leeral, ku nekk doxee ay yitteem. Su ko defee yii yëpp.
Mooy tandiku char de combat yeeg borom jakartamaan yi ñuy wax tey du ngeen fi daw ak kenn du fi jënd essence ak yii yëpp. Li koy li nekk ci date bi mooy ñu jeexal problème mu Adji Sarr ak Ousmane Sonko te jeexal ko ci jàmm. Li nga xam ne mooy dëgg te kiiwul ñu teg ko nële. Te wax dëgg gi jàmm na ñooy.
Très bien, ñàkkul suba dinañ ci ñëwaat, Mbacké.
Waaw, ñaan.
Surtout par rapport ak boy yi, ñu gën leen a jàppale. Ñi di liggéey aussi, ñu leen kiiwal seen liggéey.
Waaw, xam nga itam loolu xëy na ci mesure sécurité yi la, waaye fexe ba jàmm am daa bokk ci Loolu ñu jàppale kon boy yi.
Jàppale boy yi. Sénégal dafa métti.
Dafa métti.
Dafa dëgër, dafa métti.
Non, am na koo xamante ne
Moi, pour avoir 100 francs, j'ai des problèmes. Mais je te dis pas boy bi nga xam ne dafa ñafe ba am motoom saa waay, ñuy xëy suba teel di téye ay motoom, di kepp ay kii, di leen parqué ci ay tali, nga leen di romb ci tali bi, mais tu peux pas être fier de ça. Donc il faut ñu xalaat ñooñu aussi quoi.
Vraiment, loolu daal lépp lu ko mën a jeexal nañ ca taxaw jeexal ko ba mu jeex tàkk. Ba nga xamante ne du maanaam wujji procès bi du tax ku waroon a liggéey bañ a liggéey, nit ñi nekk ci guddi gu bët setagut. Loolu bu fekkente ne renvoyé bi la, wala woote bu jaarul yoon, wala ñàkk a wóotul 6-6, wala communication bu jaarul yoon, loolu nañ ca taxaw taxaway woo xamante ne nii dana tax ñëpp nekk ci jàmm.
Merci beaucoup.
Ku bëgg a liggéey liggéeyi, ku war a jàngi jàngi, ku war a xëy ngir am loo yóbbu sa kër xëy yóbbu sa kër.
Merci, te ñu jàppale xale yi bu baax a baax, ñi am jom bëgg a liggéey, ñu jàppale leen ñu jëm ca kaw ca kanam, loolu dina ca baax. C'est ça, loolu mooy mbooloo mooy doole. Merci Maodo Faye, merci Mbacké Sylla, merci à tous de nous avoir suivis, toujours un plaisir de vous servir. J'en profite pour remercier El Hadj Malick Ndiaye que je vois de l'autre côté de la baie vitrée. Encore une fois Malick, merci à toi de nous aider saa su ne, parce que keroog ci mi ñuy dalal Mimi Touré, il nous a beaucoup aidé, moom ak Macoumba Mbodj, jàppale ñu bu baax a baax. Madame Mimi Touré mi ñu def l'honneur de venir nous rendre visite ci Ndekki li. May remercier waa Quotidien, le journal Le Quotidien qui a repris cette interview dès le lendemain. Merci beaucoup à tous en tout cas de nous avoir suivis. C'était Ndekki li, émission Nandite yi. N'oubliez jamais, viser la lune. Salut à tous, à demain.
Boisson Jet Set EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.